La une des journaux. Alors li yëglekaay yi li ñu xëyee tey jilee, dañ ci ànd ak Cheikh Diop. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Naata.
Noo fanaane?
Jàmm rek.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Macha Allah. Ni sama mbokk téléspectateur, sama mbokk naataango yi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau yi, defee ko noonu itam ak mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.
Ñu dooree ko ak L'Observateur.
Ñu dooree ko ak L'Observateur, ñëwaat itam ci coow li nga xam ne nag Miss Sénégal 2020 daal dina koy jukki boobaak léegi. Ki nga xam ne nag moom mooy Amina Badiane, xam nga ne si organisatrice yi la bokk, moom moomee nag fas yéene clamé yoon ci kanamu procureur. Adji Sarr moom itam dugg ci li nga xam ne moom moo di pecc mi, naka noonu itam muy daal di jàppal tànk ki nga xam ne moom moo di Fatima Dione. Ñu ñëwaat itam ci lu ñeel langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Soham Wardini di maire bu Ndakaaru, ki nga xam ne moom moo di Khalifa Sall dikkaat na itam ci digganteem ak li nga xam ne moom moo di ville de Dakar. Kile muy Enquête dikkaat itam ci wàllu vaccination mu ñeel wàllu Covid 19, njàqare yi ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di soxna yi, daañ ko gën a càmbar. Le Quotidien dikkaat itam ci diggante wala léewtoo wi nga xam ne nag moom la ñu naal ci diggante réew bu États-Unis ak itam bu Sénégal. Mu mel ni nag wàllu démocratie, maanaam gën a ñoŋal lépp lu ñeel wàll wi ak itam coopération la ñu fas yéenee naal fii ci réew mi. Xam nga ne secrétaire d'État américain mi ngi fi woon ci li nga xam ne moom moo di week-end wi, doon seeq ak waxtaan ak jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu affaires étrangères. Le Soleil dikkaat itam ci lu ñeel wàllu infrastructure ak itam sécurité, lu toll 580 milliards de francs CFA yoo xamante ni dina bàyyeekoo ci réew bu États-Unis jëm ci réew bu Sénégal. Libération yéenekaay dikkaat itam ci Bamboula, ci li nga xam ne moom moo di sant mu ñeel wàllu mbirum agricole ak yeneen yi ni xeetoo. Bamboula mu di lu soxal wàllu luubal wala boog yokk lu ëpp loo xamante ni du loo xamante ni moom nga ko doyee woon soxna Naata. Tribune dikkaat itam ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu démocratie ak itam li nga xam ne nag moom moo di lu ñeel wàllu infrastructure yi nga xam ne nag bëgg nañ ko sóob ci réew bu Sénégal, mu ñeel waa États-Unis. Xam nga lu ci mel ni ay pont, àddu nañu ko ci ndaje mi. Gis nga jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu li nga xam ne moom moo di étrangère, moom maître, voilà, moom maître Aïssata Tall Sall ak itam ki nga xam ne moom moo di secrétaire d'État américain. Walf Quotidien dikkaat itam ci li nga xam ne moom moo di perspective post électorale ak itam pré législative, dikkee itam ci li nga xam ne moom moo di xët wu Macky Sall, wax li nga xam ne moom moo di wàllu équation. Équation, foo ko dégg fu ne rek xamal ne lënt lënt jugewu fa. Soxna Naata Mbaye ñëwaat itam ci li nga xam ne moom moo di secrétaire d'État américain bi, li nga xam ne itam daal dina koy addu, ñu ñamal ci mbokk téléspectateurs yi. Bokk na ci pont woo xamante ni nag nam nañ ko amal fii ci réew bu Sénégal ak itam aw raay woo xamante ni dina bàyyeekoo Dakar wutali fa nga xam ne moom moo di Bamako. Muy ñëwaat itam ci langu ko politique bi, tout en rouge, mu wax ne que ne du ma signé benn yoon lu ñeel wàllu charte non violence. Ay kàddu ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, daañu ko gën a càmbar ci ñaareelu pàcc wi. Ñëwaat itam Laas dikkaat ci cap exib li nga xam ne moom moo di force ak itam interpelle li nga xam ne moom moo di gouvernement bu Sénégal, maanaam état. Vox Populi dikkaat itam ci kiilee nga xam ne moom la waa Yewwi Askan Wi daal di jiital. Niki démb ñu ngi doon amal aw ndaje fa nga xam ne moom moo di ca terrain bu Xaar Yàlla. Moom Barthélémy Dias mi nga xam ne jiital nañu ko, li mu àddu bokk na ci il n'y aura pas d'élection le 23 janvier 2022. Xam nga lan Voilà, exactement.
Maanaam gagné na ba pare.
Source A dikkaat itam ci lan moo tax ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di préfet yi daal di réussir ba tey. Xam nga ne boobaak léegi ñu ngi dikkoon ci daal di leen rek clamé yoon mu ñeel yenn ci ay liste yoo xamante ni daal nañ leen koy dàqee ak yeneen yu ni xeetoo ay risques yu ñu rejeté, maanaam naata. Mu dikkaat itam ak photo Ousmane Sonko, daañ ko gën a càmbar incha Allah. Mu ñëwaat ci li nga xam ne moom moo di nag lu ñeel wàllu conquête yu 19 commune yi nga xam ne nag moom moo fi nekk, ñeel itam maire yi. Yewwi nag jamono yi nag daal di nay gën a taxaw.
Ayca.
Ñu dem ci Record.
Ñu dem ci Record, muy wax itam ci li nga xam ne nag moom moo di lépp lu ñeel wàllu marathon Eiffage. Mu mel ni nag doomu réew yu Kenya yi ñoom itam dëggal seen bopp bu baax a baax, waaye réew bu Sénégal itam desu si ginnaaw. Ñi nga xam ne ñooy wëyee ak waylaago itam am na jéego yoo xamante ni daal nañ koy def. Dikkaat itam ak photo ki nga xam ne nag moom moo di Sadio Mané, joxoñ na jëmale kaw. Muy wax itam ci li nga xam ne moom moo di anam wi nga xam ne moom lay amale gayndek Sénégal gile. Stade yéeni kaay dikkaat itam ci li nga xam ne moom moo di Europe, menu bi nga xam ne itam namu nañoo laale Chelsea, Liverpool, Manchester City. Autoritaire, maanaam autoritaire naata la xamoon nag nan lañ koy daal di tënkee. Suñu làmb dikkaat itam ci li nga xam ne moom moo di kiile nga xam ne moom moo di Tapha Tine, gaynde ak Bawol wala boog Reefan, lu mu ci mënti doon. Moom mi leen nag dàq lu toll ci 198 marge yi nga xam ne nag moom la war a jënoo ak ki nga xam ne nag moom moo di Boy Niang 2. Xam nga ne moom mooy doomu Pikine bi ci làmb yi nga xam ne nag naal nañ koo amal. Su ma juumul weeru décembre la, incha Allah. Son naata mu mel ni nag li mel bokk na ci li fi gën a fës ci li nga xam ne moom la yéenekaay xëyee. Du ñàkk ci kanam tuuti daa ñëwaat ngir gën koo faram.
Incha Allah di nga ko yaatal ci kanam tuuti. Cheikh Diop, di la sant, di la gërëm. Laataa ñuy dem rek, xanaa dag ñuy yóbbuwaat rek ci benn yéenekaay, mu di Les Échos, ak li nga xam ne moom la ñu xëyee tey jile mu di.